Rafetlu suñu ànd ak yéen ci Sunugal 24. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci bile jotaayu xibaar. Ñu ànd ak yéen jukki leen ponk yi ci gën a fës. Bokk ne tey ci Assemblée nationale, président assemblée dañoo daje woon ngir waxtaan ci lu ñeel ñuuri mbalaanum kiiray bu Ousmane Sonko. Dinañ ko yaatal ci biir xibaar yi, ndax daal dinañuy fixé date bi nga xam ne ci la ñu war a daje ngir wax ci lu ñeel mbalaanum kiiray di Ousmane Sonko ci datub le 26 février bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Adji Sarr, kii di juge d'instruction daal dina koy convoqué ngir mu ñëw janook moom, ñu war ko audité, ginnaaw bu fas yéene ànd ak li nga xam ne moom moo di ay avocat ngir ñu waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di tuuma yi mu gàll ci ndoddum Ousmane Sonko. Ñu wax ci couple bi nga xam ne ñoom la ñu fekk démb ca Pikine tali bu bees, ñu dal di faatu te ñu doon ñaaw njort na lii di asphyxie moo leen dal di faat, ba waraloon police scientifique yi jëloon yooyu leen néew ngir yóbbu ko ci hôpital Aristide Le Dantec. Dal dinañuy fësal ci yees ci boobule dossier, dinañ ko yaatal ci biir xibaar yi. Ñu jeexale li gën a fës ak point Covid 19. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ministère de la Santé et de l'Action sociale amal tey ci àllarba ji yemook 24 ci weeru février. Mbokk yi, xarit yi, li mooy li gën a fës ci xibaar yi. Ngeen taxir lu bàkk bi jàll, ñu faram fàcce. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyoo ni ñu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi, noonu lañ koy faram-fàccee. Doore kook ndaje mi nga xam ne moo amoon ni ki tey ci Assemblée nationale, mu di président assemblée yi daje woon ngir waxtaan ci lu ñeel mbalaanum kiiraay bu Ousmane Sonko. Seenu daje nag tax nañu daal di xam date bi nga xam ne ci la ñu war a am séance bi wax ne dañuy yëkkati wala dañuy bàyyi Ousmane Sonko. Ba tax na daal dinañu koy fësal, mu di le 26 février bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Bu ñu sukkandikoo ci itam boobule communiqué, commission ad hoc fas yéene na présenté li nga xam ne moom moo di ab rapport am. Boobule décision nag mi ngi des ci député yi, ndax dañuy ñuri mbalaanum kiiraayam Ousmane Sonko am déet. Waaye lu mu ci mënti doon, fas yéene nañu ko xam le 26 février bi ñu dëgmal. Ñu des ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ndax kii di Adji Sarr, juge d'instruction bi daal dina koy convoqué ci fan yi ñu dëgmal, ginnaaw bu ñu bëggee jano ak moom waxtaan ci tuuma yi nga xam ne moom la gàllu ci ndoddum Ousmane Sonko. Mu di audition boo xam ne fas yéene na ci ànd ak ay avocat. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne def nañ ko, ki nga xam ne moo ko war a déglu di juge Mamadou Seck, loolu la ñu dal di xamal bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur. Ñu àddu wax ci leneen, professeur Moussa Seydi dal dinay àddu wax ci lu ñeel wàllum vaccin Covid 19 ci réewum Sénégal. Ni ki démb la ñu doon amal campagne de vaccination bi, ginnaaw bu ñu gisee ne ay autorités yu mag ci biir réew mi dal dinañuy njëkk a vacciné wu ngir vaincre nit ñi ci ñu ñëw vacciné wu, ndax amul benn effet secondaire bu nekk ci yooyu les vaccins. Mu mel ni professeur Moussa Seydi dal dinay dëggal lu ni mel, ginnaaw bu mu bokkee ci ñi nga xam ne ñoom la ñu njëkk a vacciné. Ci efficacité vaccin bi dal dina ciy wax, addu itam wax ci li nga xam ne moom moo di jàngoroy coronavirus ci biir réewum Sénégal ak ampleur bi mu am, di sàkku ci ñëpp ñu nga xam ne ñi ngi ci réewum Sénégal, mag ak xale, ngir ñu ñëw vacciné wu, ba noppi rassuré leen ne amul benn effet secondaire. Ñu dem ci aéroport international Blaise Diagne, ginnaaw bu ñu tekkee ndombal tànku directeur général bu LAS di Javier Marie mi nga xam ne daal dinañuy tekki ndombal tànkam ni ki démb. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, xamaguñu woon gi jamono jañuy tekki ndombal tànkam kan moo ko war a wutu. Bu ñu sukkandikoo ci Source A mi ñu ci xëy indil ay leeral, nekki war a toog ci fauteuil bu Javier Marie boobu mi ngi tudd Askin Denir, moo ko war a wuutu. Ginnaaw démb nga xam ne la ñu tekki ndombal tànkam, ba waral moom mi nga xam ne moom moo di directeur général bu LAS ba woon daal dinay bind ab leetar jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay naataangoom ya mu doon liggéeyal, doon rafetlu liggéey ba ñu sekkoon ca aéroport international Blaise Diagne. Ñu dem ca Pikine tali bu bees, couple ba nga xam ne moom lañ fa fekkoon ni ki démb ci suba ñu dal di faatu, tem doonoon lu metti, lu doy waar loo xam ne ña nekkee ca Pikine tali bu bees dal dinañu koy mettit lu ginnaaw seenuk faatu, te ñu doon jàpp ne lii di asphyxie moo leen dal di faat, ba waraloon police scientifique dal di ñëw jël seeni néew ngir yóbbu ko ci hôpital Aristide Le Dantec ngir amal ak ñoom ab autopsie. Waaye ci première communiqué bi nga xam ne moom la ñu fësal, ba ñu demee ca néeg ba dal di nañu fay fekk ab ànd bu ñu boyal teg ci benn bool bu defoon ndox, fenêtre bu tëju, bunt bu tëju bi tax ñu ñaaw njort ne lii di asphyxie moo leen dal di faat. Waaye ñoom ña ngay woyal seenub liggéey ci boobule autopsie, ba tax na yooyu les résultats ñi ngi ko fas yéene xam ci heure.
Yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ngir wax li nit ñi di wax dañu koy dëggal am déet, mu di asphyxie moo faat couple boobu ca tali bu bees. Ñu àddu wax ci leneen, soxna Souley Biram Diop mi nga xam ne tegoon nañu ko loxo ak Fatima Mbeng, Dahiru Thiam ak Daware Dia, dal dinañu leen di libéré ni kii dem, waaye sous contrôle judiciaire la ñu nekk. Ki nga xam ne moom moo di Souley Biram Diop ak Abbas Fall, ñoom jamono ji dal nañ leen di placé sous mandat de dépôt, ba tax seenub avocat di maître Babacar Ndiaye di dénoncer li nga xam ne moom moo di manque preuve yi nekk ci boobule dossier. Tey ñaan itam ñu may liberté provisoire ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni client di Abbas Fall ak Souley Biram Diop. Ñu dem ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, wax ci njàng mu kawe mi ak ki ñu ko denk di Cheikh Oumar Anne mi addu jëmale ci la fa xewoon ci bés yi ñu génn, di ay armes blanches yu ñu fekk ci campus social, ba tax na daal dinañuy jël seen décision ànd ci ak gouvernement bu Sénégal ngir loolu dakk. Dal dinañ àddu nag wax ci lu ni mel, jël ci ay décision yu ferme. Nee nañu dinañu saytu lépp loo xam ne ay chambre la ca campus, bépp étudiant buñ ci jàpp nga yor arme, yoon dina dal ci sa kaw. Ba noppi préciser wax ne loolu du fa tey, ndax daan nañ faral di gis bu élection collectif yi daan am ci lu jëm ci wàllum renouvellement bureau yi, daan nañ fi faral di nemmeeku ci amical yi ñu yor li nga xam ne moom moo di ay arme blanche. Waaye jël nañu seen décision ginnaaw bu ñu jàppee ne loolu mënul wéy te itam jëmalewul réew mi kanam, dinañ ci def seen kéem kattan ba loolu dakk. Ñu àddu wax ci leneen lu ñeel coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi yëngu yëngal dëkk bi, ba tax yenn nit yi nekk ci biir réew mi ñu di ay hommes religieux jël nañu seenub décision ngir dox ci tànki jàmm ba coow li dakk, mu di Jamra ak Abbé Jacques Seck, imam Youssouf Sarr ak imam Oustaz Cheikh Diop ak yeneeni nit yoo xam ne am nañu baat ci biir réew mi ngir artu li le coow li ram ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a génn. Mu mel ni loolooy seen gis-gis, ba jël nañ ci seenub décision ngir waxtaan ci ak kilifa yi ci biir réew mi ba coow li dakk balaa muy jur leneen ci biir réew mi. Militant responsable yu Parti démocratique sénégalais ya nekkee ca Djiddah Thiaroye Kaw dal dinañuy opposé wu ci lu ñu bëgg a yëkkati mbalaanum kiray bu Ousmane Sonko, ba noppi dal di ji njiitum réewum Sénégal li di dictature, maanaam jaay doole gi nga xam ne moom la nekkee ak askanu Sénégal gi nga xam ne ñoo ko fal tey. Dal dinañuy jël seenub décision nag ngir lànk lu ni mel, waaye ba noppi àddu wax ci li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi ñu teg Ousmane Sonko, mu di adversaire ci wàllum politique, te ñu jàpp ne njiitum réewum Sénégal saa su nekk nii lay liquider li nga xam ne moom moo di ay adversaire am. Lànk nañu ba kandaar, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ba noppi dal di lancer am message ngir nit ñi réagir. Ñu wax ci li nga xam ne moom moo di décision bi préfet jël ngir lànkal ñi nga xam ne ñoo bëggoon amal ab manifestation ci Ndakaaru ginnaaw bu ñu bëggee marche ba buntu palais. Mu mel ni militant FRAPP yi la ak Pastef, waaye dal dinañuy jël seen décision. Mu mel ni bu leen préfet mayeeb autorisation bu leen ko lankalee, jël nañu seen décision ngir amal lu ni mel talaata bi ñu dëkkmal, dal di marche ba buntu palais. Te ñenn ñi ñaaw njortu ne bu fekkee li ñuy décider noonu dinañu ko def, réew mi dina am leneen coow loo xam ne dina raw la amoon ca cité kër góor gi. Ñu dem ca Touba Mbacké ak prophète ba nga xam ne moom la ñu fa tegoon loxo ni ki altine bi ñu weesu, ginnaaw bu ñu bëggoon def seenu tawaf, ba tax ñu tegoon ci loxo juróom benn nit. Ka nga xam ne moo ko jiite woon te ñu ne mooy prophète bi di Habib Diaban, daal dinañuy fësal ne doomi nit bu siiw la ci réewum Sénégal, maanaam kilifaam xàmmee nañu ko ci wàllum sport, nekk itam ab amateur transporteur ca port autonome bu Ndakaaru. Daal dinañuy wax ne moom kilifaam googu itam ba day kenn déggagu ko mu àddu wax ci li ni mel, waaye doomam ji di Habib Diaba daal dinañu koy defeere ni ki bërki démb ca Mbàkke. 4 avril bu ren ci réewum Sénégal, ginnaaw bu ñuy féetee seenu ki indépendance ci at mi nga xam ne ci la réewum Sénégal jëloon indépendance am ci atum 1960, daaw féete wuñu ko, waaye ren itam daal dinañuy jël décision bañ ko féete. Li ko waral mu di jàngoroy coronavirus. Ki jël boobule décision ba ñu fësal yooyu le xibaar ba nit ñi di ci wax, mu de chef d'état-major général des forces armées, général armée aérienne di Birame Diop, moo dal di jël décision bu ni mel. Te itam nee na lépp loo xam ne war na ci wala nañu ko daan defee dina wuute ak ni ñu koy féetee ren. Nañu daan féetee 4 avril ci réewum Sénégal ren jii du am. Li ko waral mu di jàngoroy coronavirus. Ginnaaw day feelu ki nga xam ne moom moo di ministre bi ñu dénk wàllum biir réew mi di Antoine Félix Diome ngir ñu dakkal lépp loo xam ne ay dajaloo la ci biir réew mi. Ñu àddu wax ci leneen ginnaaw arrestation yu activiste yi bu ci mel ni Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak ki nga xam ne moo di Clédor Sène. Barthélémy Dias di maire bu Mermoz dal dinay dem ni ki dem ci kër Ousmane Sonko ngir feddali ji kóllëreem, waaye itam apportel ko ab soutien ci jamono ji nga xam ne xaritam boobu di Ousmane Sonko mi ngi ci ay jafe-jafe, ngir bokk ak moom boobu les combat. Ndax kii di Barthélémy Dias moo jël yooyu les photos dal di koy publier ci Facebook am ngir Wax askan wi ne muy tey muy suba mi ngi ci ginnaaw kii di Ousmane Sonko. Ñu dem ca commune bu Thiadiaye nekk ci région bu Thiès. Askan wa fa yeewoo ñi ngi ci ay jafe-jafe, rawatina jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci kër yi. La ñuy joytu mu di ñàkk ak ndox goo xam ne mi ngi am ci le janvier bi ñu weesu ci atum 2020 ba léegi. Dañoo am ay jafe-jafe ci wàllum ndox. Bu ñu sukkandikoo ci Seynabou Sarr mi nga xam ne moo fa yor kàddoog jigéen ñi, li ñuy sàkk moo di ñu dal di leen di dimbali, ndax nee na autorité fa nekk yëg nañ jafe-jafe yi ñuy dund ci wàllum ndox, waaye ba léegi du ci kenn koo xam ne jóg na pour apporter leen ci ay soutien. Ka ñuy tàllal loxo di seenub maire di maître Oumar Youm mi nekkoon ministre, dal dinañuy jàpp ne nag jamono ji moom rek moo ci mën dara. Ginnaaw moom mi nga xam ne moo nekkee ci nguur gi, dañuy tàllal seenub loxo mu jàppale leen ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan way yeewoo ca diwaanu Caajaay. Ñu wax ci oustaz Modou Fall mi nga xam ne jamono ji ma nga ca Makkatal Mukarram te ko fa yóbbu di Aziz Ndiaye. Moom oustaz Modou Fall dal dinay dem siyaare ji yonent bi ak ndimbalul Aziz Ndiaye, ba tax na dal dinañuy rafetlu bu baax a baax geste bi nga xam ne Aziz Ndiaye dal dina koy def ginnaaw bu mu demee Makka ba ñëw àndoon ak Balla Gaye 2, dal dina yóbbuwaat ki nga xam ne moom moo di oustaz Modou Fall. La ñu ko xamal nag moo di ay vidéo ak ay photo oustaz Modou Fall yoo xam ne daal dinañu koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Ñu jeexale ko ak point Covid 19. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ministère de la Santé et de l'Action sociale fësal tey ci àllarba ji, yemook 24 ci weeru février, ci test yu ñu jot a def, 211 ñoo dellu si am doomu jàngoro bi. 8 nit ñàkkaat nañu seen bakkan, dolleeku ca lim ba ñàkkoon seen bakkan. 53 ñi ngi réanimation, 199 wér nañ ba ñibbi seeni kër. Mbokk yi, xarit yi, lii lañ leen doon dëgtal ci ay xibaar. Di ñaan ngeen di woye suñu programme, di leen ñaanal kenn dalu jàmm te leen di jox dig daje ëllëg, incha Allah.